Banu balla nu juumin biddiw saful weer. Sëriñ Faadilu mooy weer wi leen di joxu leer. Alil Faadilu mislun fala taqiyo ximaaran bi jawaadin fawa raisu. Nangeen seere ni feek jàngu leen siin ba Sëriñ Faadilu laay def boroom Tuuba. Sëriñ Faadilu laajal lu la neex laaj. Ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Faadilu yaa jël ku la neex daaj. Ku Seex Bamba di baayam dafay xaay ngaañ. Bu lislaam defoonuk pal dangay door xaaj. Nde Mbàkke ki bu soobee fi daa maas laaj. Falil faadili fadlan falaa yubaahaw. Laqad xajja wala ba wa wahratahaw. Yow ziyaara nga Makka, ziyaara Tuuba. Su yonnen ba ne ñokket nga bekk su boobaa. Ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo raam. Te jébbal la kurus yañ yoroon di saw jaam. Di la baykatana marhaban wa sahla. Ndewaa Makkata daanañ la nuy si layla. Hadiyaatuka mimman laha saaru. Fatuuba lahumu baxdama jaaru. Fadaa il ya Sëriñ Fadiluy ramoo jaam. Amul cam su ko làmboo ci yoonu lislaam. Ca xara baax ya fi Seyxi Bamba daa xare baax. La Seex Fadilu Mbakke xaraate ay baax. Sa xam-xam bi nga làmboo xajul ci ay saar. Ku déggoon li ma wax xam ni yaa di Muxtaar. Fuyu daatu ka faddat liman laanu. Ayaa baxru xulumil lima daanu. Xanaa yaa di wurusu mbaa te géeju yaa xóot. Ku déggoon li ma wax xam ni mbir yi lee xóot. Woyofu toyyu te ànd ak di baara sew diis. Sa ndey togg sa baay fat mënee fulaa siis. Lewet dommu te ànd ak di doomi jàmbaar. Nosal ruuyi te wommat ndeyaa di jàmbaar. Sa néeg maam ya sariif lañ gënee fu lay maam. Sa baay jant sa ndey weer marax bayaay daam. Ca meenum Xasan ak moom Xuseynu ngay meet. Seleng lul mënuma lim li war ci say xeet. Mbusoo bee la ko nampal mënee fu laa kooj. Amoo rax bu la ñaawal, amoo ku ñuy tooñ. Ajaayib yi nga bokk ak Sëriñ Tuubaa balaa feeñ dañu fee jóg Ba tàbbi Tuuba, na buur yokku sunu fan ba buñ jugee raam, te woo mat ñi fi daa xeeñ tu yoonu lislaam. Na buur yokku sunu fan ba buñ jugee raam, te woo mat ñi fi daa xeeñ tu yoonu lislaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba.
Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oublie pas la cloche de notification.